Mooy dañ daan jóge ci élection, opposition ñu ne tëj, waaye bii pa génn nañ élection, gis tax yëpp weesuwul wàcc ma maa la daan amee ak nu mu tëree. Ñëpp xam nañ ni am na loo xam ne bu amee ci élection locale, ci ay bërëb, ci ay gox, loolu ñëpp xam nañ ko gañe élection ba. Te élection bi nag, li leer ba leer mooy xamaguñu sax anam gi, te loolu bugguma jiitu coalition bi ñëw ak suñuy statisticien ak li ñu liggéey, ñu daal koy présenter Sénégalais yi. Waaye dañuy dellu sant ci jàmm, génn ci ci jàmm, gi dugg ci ci anam goo xam ne ñoom neewoon nañ ni razzia lay doon, mooy fépp lañ ñuy duma. Waaye ñëpp gis nañu, boo jëlee fi nga tudd muy Sikicoor ci wax, ndax nun bi ñuy dem ci élection ñoo xam ne li xale yi naan bu ñu wéetee waroon nañoo xaru, ndax war nañu télé yëpp ak rajo yëpp ne Sonko bu demee du fa am dara. Élection, xam nga Sénégal mooy foo xam ne dañoo gaaw a fàtte, te Sénégal nit mun na wax lu ko neex, génnaat mel ni du moom, demaat taxaw ci même télé ak même rajo yi wax safaan wa. Waaye VAR mi ngi fi, ñu annoncé ni candidature risquée pour Ousmane Sonko, du fa am dara. Boobu ñun ñu ngi toog fi ñu toog rek. Su ma campagne wuloon Ziguinchor sax, danañ gañe bu soobee Yàlla. Laa fa campagne ñett la ca des yëpp, maa ngi woon Dakar, maa ngi woon Thiès, 3 fan laa campagne Ziguinchor, te Yàlla may nañu fa. Waaye bi ñuy dem Ziguinchor, dañ fa demoon Ziguinchor, ñun commune taxu ñoo jóg. Xalaat tuuti na commune, tuuti na ci mun cee doy. Donc jox leen ñu territoire, ndax léegi waxatuñu collectivité locale, collectivité territoriale la ñu wax. Ñu leen jox leen ñu territoire, mooy yëpp jox leen ñu lu ci ëpp. Loolu it Yàlla may nañu ko, ndax région Ziguinchor 30 communes la, Yewwi Askan Wi moo gagné les 22, gagné ñetti départemental. Kon territoire bi jox nañ ñu ko. Juróom ñett yi nga xam ne gagné wuñ ko sax pour ñëw liggéey ak ñun ci cadre programme Burok. Léegi nag dañuy jublu ci liggéey bi. Liggéey boobu moo ñu téye fan yi tuuti. Dégg naa gaay yi naan yéex nañ ko jox liggéey. May leen tee ngeen a bañ a yàkkamti, koo xam ne toog weer ku nekk mel ni ay wallax jaan, su noppee te ngeen sant Yàlla. Kon nun dañ wu maire bu dee am na ci Sénégalais ñu jàppoon ni na ay waxu commune, wala ñu jàpp ni dafay dem jàpp Ziguinchor rek, waaye du enjeu. Gis nga importance bi ma jox présidence de la République, moom laa jox commune bi ñu ma jox, parce que confiance la rek. Bu la ay Sénégalais di nga wone leneen lu wuteeg. Moo tax liggéey la bu ma jël très très au sérieux. Du ma ne loolu gulet la de, mais raar na ñu ne boo xam ne ci ñaari fànn la. Premier fànn bi di programme communal, nga xam ne da nga ne commune bi lii laa ci bëgg ci domaine, waaye yemoo ci loolu, nga def li ñuy wax le mandat territorial, ne su ngeen ma joxee territoire li nga xam ne war nañ koo mun a jëm ci mbalit mi masalan, ci lu jëm ci économie sociale.
Électrification, surtout solaire bi, yooyu mën nañu dajale defandoo ko. Loolu mooy deuxième partie programme bi, parce que ñun jàpp na ni présidentielle defaat ko mooy suñu defee suñu programme pa dañuy ñëw teg ko, woo ay journalistes, woo ay professeurs d'université, ne leen liir leen, bu ñu liiree pare ñëw leen ñu débat. Kon ñun noonu lañ ñëwee ci mairie bi. Moo tax xam nañu fi ñu ne, xam nañ fi ñu jëm, ci liggéey googu la ñu nekk. Kon ñi ngi sant Yàlla bi loolu yëpp amee, te loo xam ne man gëm naa ni bi Sénégal di Sénégal ba léegi, ci lu jëm ci compétence su commune kese, kenn mësul gis ñu def lu mel noonu. Te loolu it dara mënu koo tere. Waaw, soo jëlee commune doo mën a liggéey soo nekkee opposition parce que nguur gi, déedéet, ñun kenn mënuñoo tere liggéey. Kenn kenn gannaaw Yàlla mënu ko, ndax xam nañu te yor nañu jumtukaay yu ñuy permettre ñu liggéey. Te li ñuy liggéey dañ koy liggéey ànd ak. Moo tax citoyenneté mooy le cœur de notre programme. Yi ma soumettre conseil bi gannaaw yi ñu jëf voté pour l'économie sociale et solidaire mooy le fonds municipal pour le développement économique et social, la mutuelle d'épargne et de crédit et la couveuse d'entreprise. Boo génnee loolu, yeneen mesures yëpp ci citoyenneté la dem. Bokk na ci le service civique communal nga xam ne balaa weer wi di dee nañ ko taxawal. Bokk na ci le conseil communal de la diaspora. Bokk na ci parce que ni ñu bëgg a def ëllëg bu ñu Yàlla dénkoon réew, moom la ñuy commencer expérimenter. L'homme est au début et à la fin du développement.
Am bi bu ñu taxawee ci lu tukki ci élection yi. Nee nga sànq ñoom bi élect résultat yi génnee, taxaw nañ ne ñoom gañe nañ, di fëgg seen dënn. Waaye yéen it, est-ce que jàngat bi ngeen war a def xóotal ngeen ko? Mooy opposition bi principalement yéen dëkk yu mag yi, les centres urbains, waaye xaw nañu néew Sénégal des profondeurs. Est-ce que def ngeen jàngat boobu, xam ni loolu kat ab jéego la boo leen war a def, surtout ci lii dëgmal muy élection législative yi?
Waaw, xam nga Momar, dama ne ci loo xam ne fii ak 2 fan jàngat yooyu, Yewwi Askan Wi, rawatina nag Déthié Fall ak ay équipe am nga xam ne ñoom ñoo chargé, dañ cee liggéey liggéey boo xam ne dinañu leen tontu ci loolu. Parce que opposé géographique au détriment démographique. Mun nga jël carte Sénégal daal di coloré, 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 mais est-ce que xam nga ni Dakar kese, région de Dakar dajale beaucoup de communes, certes importantes, mais petites communes rurales yoo xam ne yi nga ne ñun ñoo gagné. Te suñu ñëwee ci démographie, yow amoo 50%, amoo sax 40% yu mat peut-être. Kon munoon na yow yaa gagné élection bi. Ci sori trop parce que dafa am lu ñu waajal ak lu ñuy présenté loo xam ne bëgguma ci anticiper tey xuus, mais loolu lu ñu liggéey la. Dañ ci njëkkee bëgg a wax, am na lu xewoon ba defuñu ko. Deuxième bi mu tombé woon ak final coupe, ndax fièvre final bi.
Monsieur le maire, bokk na ci boobu nga xamante ni yaa jiite bokk moomeel bi, mesures yu njëkk yi nga xamante ni jël nga ko, muy ngéntewaat, rebaptiser ay yoon yu fa nekk ak yu mel noonu, xale yu mel noonu. Ñu dox tuuti, ñu dégg mu di polémique sax ni président Ousmane Sonko, monsieur, dalal na ab délégation, une coopération. Ñun ñi comprendre ñu moom auparavant ñi doon wax dafa laale tubaab yi, moom da ko jalax fële.
Mu jékki-jékki commencé di dalal ay tubaab. Dinañ dikkaat sax ci li nga xamante ni sémiologiquement parlant, posture yu mel noonu, parce que lu nit ñi di commenter la aussi. Déjà tabaxaat, ngéntewaat li nga xamante ni moom mooy xale yi nekk ci Ziguinchor, tegoo ci 2 weer dalal. Jàpp nga ni ñooñ ñoo ñu ni dafa xaw a paradoxal.
Waaw, xam nga Mansour nag, yow journaliste bu mag nga. Wax dëgg Yàlla, jàpp naa ni xeetu nit mun nañ ko wax. Bu ci njëkk mooy adversaire politique bi nga xam ne soo ba ngoon jot, comme jaaxle na, mi ngi ut nu mu ëllëg di ko def nag ci anam yoo xam ne manipulation ak wax lu dul dëgg, ak ki nga xam ne peut-être xam nu mbir yi di doxee soriwul ci moom. Waaye nag jàpp naa ni su weesoo ñooñu, am na loo xam ne xam naa ni sax da ngay jotteel rek en tant que journaliste, parce que il faut pas confondre deux choses entre dañuy def suñu fulla ne ñoo ko moom, ñu jël ko ba lii alalu réew mi, ñu teewaat ko ci réew mi. Te alalu réew mi du rek suñu pétrole, suñu gaz, suñu suuf ak yooyu, mais dafa am le patrimoine immatériel ci cosaan ak ci aada ak liy dundal ruux ak xel la, parce que loolu boo ko ñàkkee rek xamatoo koo doon, lu ñëw fëkk la. Donc fi mu ne nii tollaguñu ci réew mi su loolu. Ma fàttali ni samay engagement yi ma jëloon en tant que candidat à la présidence de la République ba léegi dara dindu si, mooy su ma Yàlla tegoon ci bopp réew mi, alalu réew mi dina dellu si ci réew mi. Te loolu dinañ ci soriwaat, dinañ ci waxtaanaat. Yor nañ ko yorin goo xam ne jox ko tubaab yi ak ñeneen xeet yoo xam ne duñu ñaata 90%, nu ma ko tuddee, 90 ci téeméer ñu loolu dina dakk ci Sénégal ci nii wala ci nële. Mais loolu waaye man en tant que maire dama ne naa commencé foofu. Maire lan la? Yow gérer woo ressources naturelles yi, gérer woo diplomatie, gérer woo armée, nangam nangam. Waaye code général, code collectivité locale nee na nag bokk na ci attribution maire mooy moom mooy tuddee yoon yi. Ñu ne donc boo jëlee ñoo xam ne dañoo ñëwoon noot say maam, duma leen, rey leen, def leen loo xam ne kenn mënu koo nettali, tuddee leen say yoon, bañ koy tuddee ñoom ñoo dominé woon colonisation. Yoon bu tudd Hitler wala yoon ci aw leen nga dem jël lieutenant Lemoine ak lieutenant tudd Triche ak kenn ku nekk histoire la. Lieutenant Javelier mondial, ñu dem ñoom ñëpp ñu rey leen foofu, kenn dellu siwul. Ci Ziguinchor yeneen ñaar ñi dañoo dem di xeex, dajeek ñoom ci benn dëkk. Ci xeex boobu moom ñu rey ko ca, ñu jël ko hommage par rapport ak xeex bi mu doon xeexal France pour noot suñuy maam. Ñun ñu am indépendance plus de loolu jaadu na. Ñu ne kon loolu dañ ko fiy dindi, te biñ ko dindee benn bu nekk li mu méngool lañ ko tuddee. Ndax Sénégal yi dama rendre hommage tirailleurs Sénégal yépp, ak à commencer par ñooñu nga xam ne Casamance lañ jëloon, ñu gën koo yaatal.
Bu ma nee Caaroy 44, ñëpp xam nañu Caaroy 44 suñuy maam yu xeexi woon la par force ba dellu si, Yàlla muccal leen. Ñuy laaj seen payoor fu ñu doon fay tubaab jur, ñu leen di fay benn, ñu laaj seen payoor, ñu boom leen fii Caaroy, ñoom ñëpp ñu boom leen. Kon 63 1800 que foofu la xeex boobu amoon ba ñooñu daan ñu tuddee leen tur yooyu. Kon soo koy dindi, da ngay seet li mu méngool nga tudd la nga Havre. Te it gis nga, état dafa am lu ñuy wax continuité. Man dama fekk fii coopération boo xam ne Ziguinchor am na jumelage ak dëkk yu